Mooy Buuba ba tey. Kon yaakaar na loolu dimanche la, waaye dimanche 19 boobu arène Adrien Senghor tamit 1 million am na fa. Ka ko fa teg mooy Liu Senghor, madame Diouf. Waaw, Serigne docteur Macoumba Diouf, sama xarit boobu, docteur Macoumba meeru la menge, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Kon yaakaar naa fi mu nekk nii lamb ji sàjj na, waaye wax naa leen ko, bu leen ko fàtte, signature contrat Ama Baldé ak ki nga xam ne nii moom mooy Franc. Loolu samedi la ci 2STV à partir de 17h ak Albourakh Events Baye Ndiaye. Du mën a ñàkk, am ko nuyu borom Albourakh Lagros Risque. Léegi nag Assane, Assane, jaajëf Assane. Maam Les, Maam Les, maa ngi lay bëgg. Maam Les, maa ngi ñëw ci grand combat bi. Acca professeur Mané kaay, professeur Mané jógal. Cey loolu, waaw waaw. Professeur Mané ngo. Tàccu leen ko, tàccu leen, tàccu leen waay. Waaw waaw waaw. Waaw, lii la yéen. Waaye professeur Mané mi waane na de. Laa ilaaha illallah. Mbër day xumb nag, mbër day saf xorom. Waaye Boy Balde du la ko bàyyee de. Boy Balde moom moo sol nag blouson ETDR. Ñuy nuyu Kandji production, sunu waaja, porte parole du CNC. Kandji, ñu ngi lay bëggee, di nuyu Tafa Kandji, toute la famille Kandji, maa ngi leen di bëggee. Ah way, kenn du Kandji, maa ngi koy bëggee. Professeur Kay, professeur Kay, may ko espace. Ci leen Boy Balde. Waaw waaw, saf na sàpp de. Ji lamb dina metti de. Ginte ay ginte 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 ginte. Ndeysaan, ginte cere ndawal Pa Falla, yal na ko Yàlla jégal te xare ko aljana, parce que loolu ay yëfam la. Ñuy nuyu toute la famille Balde, di féliciter Pokola, di encourager gamer bi Talfa, di leen wax ne loolu mooy làmb. Xam nga ginte moom boo ko tëggee xel ci Fallaay lay dem, du mën a ñàkk. Maa ngi nuyu Souleymane Balde. Acca professeur, professeur, ziar naa la, dina ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yow.
Waaw, fay naa la, siyaar naa la yow it.
Waaw, acca nuyu ñu lay seetaan.
Aouzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi siyaar ñëpp, Di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, mais surtout les journalistes.
Oui.
Parce que image bu nu mën a am rek, ñii ñoo ñu valoriser.
Waay waay, kenn du
Donc di leen jox cër dafay baax.
Waay.
Di leen respecté dafay baax. Parce que star amul, télé mooy star. Ku mu wane nga feeñ, ku mu wanewul kenn du la xam. Kon VIP bi si yéen la njëkkee, maa ngi leen di bëggee.
Dëgg la de. Cheikh Omar, jërëjëf.
Mais maa ngi bëggee tambour major bi nga xam ne suñu papa la. Aar dafa yaatu, bu ne làmb, woykat bi ci la.
Waaw.
Fecckat bi ci la.
Waaw.
Mais bu tëggul rek kenn du dégg.
Dëgg la de.
Waaye ñu ngi gërëm géwél mbaay nga xam ne ku bëgg ñu dégg la faaw nga gërëm leen.
Oh. Waaw.
Ndax ñoom ku leen faalewul faalewuñu la.
Waaw.
Te boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Géwél dafa gëm yàlla, xam nga lu tax?
Lu tax géwél gëm yàlla?
Lu waaye ne am junni.
Waaw.
Sañ na ko jëndee yàpp, lekk ko ay njabootam, toog xaar suba.
Xaar suba, wax nga dëgg.
Kon noobu yàgg na si ñoom.
Waaye géwél waaye.
Loolu vraiment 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 loolu am na.
Prof.
Di gërëm ñi nga xamante ne nag ku mel ni Fallou Faye.
Fallou Faye.
Dafa mel ni mooy suñu parrain.
Waaw waaw.
Man damay am coordonnées balaa may dem.
Da ngay.
Balaa may génn fii damay am téléphone am en fait.
Waaw, numéro ah waaw.
Parce que maa ngi koy wax doomam bi léegi léegi di ko wax.
Fallou du bañ loolu.
Di gërëm saltige bii nga xamante ne.
Ousseynou Tine.
Sa waay drapeau bi gars yi bëri dama leen ko sax iñaane instant bii nii.
Ah.
Ndax liñ ci wax daa rëy.
Ndeysaan.
Mais kenn du xeeb li nga am, kon Fallou ñun xeebuñu la.
Dëgg la.
Te dinañ la waxtaanee fépp.
Incha Allah.
Ndax nit ki boo fonk li nga am rek, nit fonk la ko boppam.
Dëgg la.
May nuyu suma président Grand Mbooloo.
Grand Yoff Mbooloo.
Président Mbaye mu ngi nii ñëw na.
Grand Yoff Mbooloo.
Assistance boobu yombul. En fait boo nekkee si équipe bi, xëy na nga réew.
Cey Waaw.
Wala déggoo ndigal.
Waaw.
Wala joxoo cër mag ñi.
Waaw.
Président biir équipe Grand Mbooloo mooy ki gën a mag.
Waaw.
Assistance am si man, su ma ko waroon réew ne peut-être du ñëw.
Déedéet.
Kon donc teewaayam bi wane na ni même niveau président bu CNG bi, acte yi muy def, c'est la même chose par rapport ak moom li muy def.
Waaw. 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 Loolooy njiit.
Kon je suis très content, kontaan naa si yow.
Macha Allah.
Di bëggee ñi may déglu, ndax ku wax ku ne ku la déglu rek nga bëgg.
Ak ñi lay seetaan en
Di nuyu suma adversaire. Làmb la, mais du tere dinaa la ormal parce que yàlla dafa ormal jàmm.
Am na solo.
Maa ngi lay bëggee, di bëggee tout le monde.
Acca.
Merci, di nuyu mbëri ah.
Waaw.
Ok.
Mbër yi. Acca Boy Balde, ziar naa.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, fay naa la. Ginnaaw ma sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama waajur, di ñaanal sama waajur bu góor, yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, di ñaanal sama waajur bu jigéen, mu bàyyi ko, yàlla bàyyi ko mu fekkee sama njëriñ. Di nuyu ñi ñu fekk ñëpp, journaliste yi, homme de tenue yi, policiers yi, tambour major bi, suñu jaay booy Géwél Mbaay ak mbër yi ak parrain yi, suñu papa Fallou Faye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di wax ne yow suñu papa nga, sëgg nañu ay couleur yu bëree bëri bëri. Di nuyu Ibrahima bu baax a baax, beneen parrain bi, di nuyu Ousmane Ousseynou Tine borom Refane, di ko wax ni Refane mooy Thiès, Thiès mooy Kër Moussa. Ñu région, waaye région Thiès, Thiès région Thiès lañ dëkk. Kon yaakaar naa gën a jege, gën a jege, gën a yaay. Ñuy sàkku ci yéen ba ñaan bu baax a baax. Waaw, di nuyu gaa yëpp, di nuyu suñu ma fi àndal nag, Sey Ndiaye, Franc, Sa Thiès, ah Baye Ndiaye ak Reug Reug, Zambala, ñu leen nuyu baax a baax, dina ziar, di nuyu sama adversaire bu baax a baax, waaw.
Nga sol ETR.
Waaw, bien sûr. Maa ngi sol ETDR.
Waaw.
Société bi nga xam ne Kandji production moo ko jiite.
Dëgg la.
Di ko ñaanal ak King.
King.
Boisson King.
Waaw.
Ak Tampico. Ñu ngi leen ñaanal yàlla defal leen jàmm.
Am na solo.
Parce que ñoom ñu ngi ci ginnaaw mbër yi ñoom ñëpp.
Bien sûr.
Comme ginnaaw ñu ngi ci ginnaaw mbër yi, ñu leen ñaanal jàmm ak tawfeex waaw. Di ñaan société bi mu dem ci kaw ci kanam waaw.
Am na solo. Yow King Café nga sol.
Waaw, xëy na bon nit botul moo tax sax ma fàtte ko. Nit day fàtte ko ndax fàtte moom ak borom. Donc ñu ngi lay remercier, di leen gërëm, di leen sant, ndax ñoom seen taxawaay daa mel ni taxawaay ñi ma jotoon lim. En tout cas di leen woowaat ñu yokk seen pas-pas ak seen taxawaay, c'est parce que président vraiment jar na lépp loolu. Merci. Man maa ngi si 23 combats, 22 victoires.
23 combats, dégg ngeen, 23 combats, 22 victoires, benn défaite, na leer. Yow yaa ci ñaata combat?
Man yaakaar naa bii mooy sama 19e combat.
Ñaata victoire?
Am naa 12 victoire, benn match nul.
12 victoire.
Ak benn match nul.
Ak benn match nul.
Ak 5 défaites, waaw.
Ok, combat yi moom méngoo na presque 19 ak 23 moom sorewul. Xëy na victoire yi moo am tuuti écart, waaye xëy na bu la 25 des na ko lijjanti loolu. Porof, looy wax Boy Balde mi?
Boy Baldé, li ma koy njëkk a wax mooy ma ñaanal ko jàmm mu am ko, ndax des fois damay wax gars yi naan leen Di nga dend nit di ko ñaanal musiba wala nga koy ñaanal gàtt fan, or que ni bu deewee le lendemain yaa ci war a tege. Moo tax yéenante jàmm day nekk tawféex te Sëriñ Tuubaa da koo jàngale. Kon fi làmb toll nga xam ne gars yi léegi bu ñuy wax dañ naan maa ngi gërëm waa jeel ba, maa ngi woo mafia bi, maa ngi lay game genre. En fait dañuy bëgg nekk ay références yoo xamante ni bu ñu taxawee loolu di wàllu woowu noonu du ñu bëgg di waxee foofu. May tamit encourager sama adversaire pour ñu bañ a dugg ci gaamu game, xam nga mafia bi nangam ak nangam. En fait parce que li muy jur léegi dafa bëri ay mafia game, gisatuma ko quoi. Si c'est lancé mauvais ñu bàyyi communication boobu noonu, parce que donc da ngeen di influencer xale yi mujjee ñëw. Boo xoolee ñu fi mujjee toog ñëpp ici bi ñuy doxee ak ni ñuy waxee, da nga gis ni Modou Lo waxee ne mu ko gën a rafet te teewul mu nekk roi des arènes. Donc Mohamed Ndao Tyson waxee ne mu ko gën a rafet te teewul mu nekk roi des arènes, et cetera, Yékini, Bombardier, et cetera, et cetera. Donc kon je pense que ni ñun mën nañoo dundal làmb sans game, mën nañoo dundal làmb sans mafia, mais mën nañoo dundal làmb sans nangu alalu jàmbur. Donc kon ñu ngi leen di woo ci sport, parce que làmb bu jaadu woon sax mbër du woyaan, ndax ay millions la lay fay pour nga nekk noble. Il faut nga garder li nga yor, wane sa sincérité, wane sa jàmbaar, parce que yow yaay valoriser làmb. Mais en fait bon, mu ngi noonu quoi. Donc suma adversaire li ma koy wax mooy dama koy ñaanal jàmm, jox ko cër, parce que boo xoolee sama combat yi passé, ku ma comprendre xam sama 23 combats yi ni ma entraîné par rapport bi, c'est diamétralement opposé. Pourquoi? C'est parce que dama la respecté. Respect boobu laa bëgg indi respect bu boobu la.
Non, respecté, yow respecté wu ma de. Respecté, non, respecté wu ma.
Kon maa ngi tuub di jégalu, maa ngi jégalu.
Waaw, respecté wu ma. Bul wax respecté. Bu ma respecté du ma saaga. Waaw. Bi ma bi non bi naa ko leen la na lan la. Day mbuboo lii li muy wax loolu nekkul ci moom. Gi nga lii làmb rek la, kaf fooree la. Fii kenn ku nekk da nga am ay waajur, fonk leen. Soo sañoon affaire caaxaan yi kenn tudd sa waajur. Yaa may dégg? Kon nag waruma ñëw, maa ngi tuub tax suñu Ousseynou kii bi nu mu tuddati, saltige bu mag bi, maa ngi jégalu bu baax a baax. Ndax sànq bu ma fekk fii dafa ma saaga, mais xamoon ne yaa ngi fi moo tax ma fayu. Mais su ma xamoon ne yaa ngi fi, wallaahi azim kon ma fayu. Maa ngi jégalu bu baax a baax. Maa ngi nuyu promoteur bu baax a baax. Bien vrai que xamante wuñu, maa ngi nuyu bu baax. Di la wax ne nag pour su ma sañoon nag nga veillé samay support, sama sécurité supporter. Parce que ñun dañuy jógee Sébikotane, Kër Moussa, tund Jandeer. Dañuy jógee Kër Moussa, Sébikotane, tund Jandeer, di indi mbooloo bu bëree bëri bëri. Ay kaar yu bëri bëri lañ fi indi. Suñu sañoon nag loolu nga dimbali si bu baax a baax suñu wàllu supporter, suñu sécurité supporter quoi. Waaw, di nuyu sama sëriñ nag, sëñ Habib Gueye, xaddamu sëñ Mansour borom daara ji. Di nuyu sëñ Aline bu sëñ Paate bu sëñ Babacar Buxu, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama yaay boobu bu baax a baax.
En fait barki démb dama toog si benn plateau Lutte TV, ah, am suma benn naataango bu ma fa fekk, du ma tudd turam parce que comme nekku fi, il est absent. Ma ziar ko, bëggee ko, après ñu wax ba si yàgg mu ne da nga fekkoon stade Iba Mar nga saaga ma. Après ñu wàcc suuf, ma ne ko dafa am loo xam fóotum biir néeg la, dégg nga ma, fóotum biir néeg la. Xam nga tey même bu fekkee ne xulu xaqa walaw kaana murran, man du ma fen ngir jëmmam, damay sàmm sama kàddu ndax jullit dina def lépp sa fen. En fait même li mu wax bu fekkee man maa ko def, non attends,
Non, yaa ko def, yaa ko def. Waaw, non, moo ko def.
mais quand je te parle il faut que tu m'écoutes ma terminer, parce que loolu mooy xam-xam en fait, parce que tey li fi xale yi def, je pense que ni mag
Non, yaa ko, non, yaa ko def. Non, amul wiiri wiiri jaar na yaa ko def rek, coow li jeex. Yaa ma saaga, yaa ma saaga. Maa saaga. Maa saaga. Gis nga man ak yow ay naataangoo lañu. Non, man pël laa, man làkkat laa. Man moo ko ma saaga. Ku ma saaga dañuy rendi fii ci arène nationale bi. Bu yow ma suul ma fi wala ma suul ko fi. Yaa ma dégg? Loolu teewul ko ba mu neex. Kii bu ñu waree bëre dañuy bëre. Bu ñu waree xeex dañuy xeex. Loolu moom kenn mënu cee génn. Man moom dañuy xeex bu ñuy bëgg a dee, dañuy bëre ba ñuy bëgg a dee. Yaa ma dégg? Mais dafa am loo xam ne du yoonu làmb. Li ngay dégg, loolu laay naqar bu baax a baax. Te xam ne man làmb moo ñu boole. Kii bu buggee, kii gën naa ñëwee jam-jam yi. Kii bu buggee dañuy xeex ba ñuy bëgg a dee. Te man damay xeex moom sax. Non, dañuy xeex. Kii il faut ñuy xeex. Kii il faut ñuy xeex, il faut ñu bëre. Loolu amul sama dem da ñëw. Loolu moom biti la fanaan. Bu yow mu préparé ko. Li ma waxoon démb barki moom laay wax. Dinañ xeex, dinañ bëre man ak moom. Loolu dellu ma ci ginnaaw. Non. Waaw, mais loolu du dara. Loolu du dara. Parce que moo ma jiitu ci làmb. Dama jiitu ci làmb. Ba pare moo ma mag. Moo ma mag kay. Waaw, kii bu doon bëy taaloo ma nga ma. Kii bu doon def bu doon bëy taaloo ma.
mën naa wax.
Waaw, eggali, eggali rek.
Merci. Comme jotaay bi dafa yàgg, damay bañ ñu def comme fi xale yi def, comme ñuy yuuxu muy yuuxu may yuuxu.
Eggali rek.
En fait ñii duñu am lu ñu yóbbu.
Waaw, bismillah.
Waaw, donc damay bëgg ñu teg ko ci easy rek, coo jibu ñoo fa.
D'accord.
Merci. Voilà, incha allah bu neexee yàlla li ma woo ma dinaa ko ci wujj. Man maa waxoon ne bu suuru combat boobu fi ma teg sama tànk du ma reculer un pas, n'est-ce pas? Maa ko waxoon.
Ah, man tam du ma dellu ginnaaw de.
Wallahi
Man moom arène nationale bii mbër musuma gis mu dellu ginnaaw. Yow nag da nga koy essayé. Da Ngay essayé ma delloo la ginnaaw. Man la laa lay ñaan, professeur, da ngay essayé ma delloo la ginnaaw. Man musuma delloo sama moromu góor, musuma ko delloo ginnaaw ci làmb ji, sama combat yëpp. Yow fekk nga sama combat yëpp, seetaan nga sama combat ak Moussa Balla Gaye yëpp, seetaan nga fi. Ay góor gi étudiant yëpp seetaan nga samay combat, Kële Thérèse Boy Mankañ yëpp seetaan nga samay combat. Musuma delloo mbër gën sama morom naataango ginnaaw. Léegi moom na ko essayé, loolu laa bëgg mu essayé ko. Professeur, si loolu laa lay woo, damaa bëgg nga delloo ma ginnaaw, dégg nga? Voilà.
Ok, d'accord, incha allah dinaa ko essayer, loolu du problème. Donc bis boobu li ma sa waxoon mooy damay suuf sama tànk, moom du ma ko arrière un pas. Te bu neexee yàlla dama wax, am na sax am na loo xam ne da ngeen ko fàtte, dama ne woon moom bu ma njëkkee dóor sax yàlla ma daan, loolu laa ko wax. Dama ne ko bu fekkee yaa ma njëkk dóor surtout combat boobu.
Amiin, amiin.
Waaw, d'accord, dama ne ko boo ma njëkkee dóor, loolu laa ko ñaanal ci bis bi. Kon bu ma njëkkee dóor yàlla na demee noonu. En tout cas li nga xamante ni man moom laa digaale ak sumay supporter, digaale ko abu mi nga xamante ni mécanicien moom laa àndal. Dama ko bëgg a xam ne jour combat boobu si kàttanu suñu borom lépp lu fay dégâts man lañ koy jiñ, c'est parce que man maa ko def. Déggoo ma de, bëgguma may wax te doo ma déglu. En fait wax neex na may dégg da ko ëpp njariñ. Dama ne waaw, dama ne bis boobu noonu, bis boobu noonu, bis boobu noonu lépp lu fa am di dégâts man lañ koy jiñ, c'est parce que man maa koy def.
Ah, bien sûr.
Je pense olof laa wax wala jumaguma, voilà loolu laa wax quoi.
Combat bi du yàgg bu soobee yàlla. Non, du yàgg du de,
Non non, avant man nag boobu am na lu ma waxoon journaliste, dama ne ko man ñaan naa yàlla mu xaw a yàgg.
du yàgg, du yàgg.
Xam nga pourquoi?
Non, ku doo arrière, combat du yàgg. Man damay ñëw te doo arrière.
Non mais nag waxante wuñu loolu, non waxante wuñu loolu de, waxante wuñu mu bañ a yàgg.
Man damay ñëw. Non, xam nga du ma, xam nga lan la, man xale laa te tudd yàlla dañ maa yaakaar. Dañoo yaa may dégg, yow boo doon bëy da may taawloo comme ne nga yow doo gi dellu ginnaaw ba mu ne damay ñëw, yow xaar ma rek.
Bizarrement communication bi dafa bëri, ñëpp a koy Balla Gaye daan si dem maa la yaa ma mag kii naan pas la, loolu c'est pas intéressant. L'essentiel si jour combat bi la ñu wax, man yooyu du ma ci toll parce que loolu du débat, du guerre quoi.
Boo demee ma xale bi xam de.
Donc dama ne jour combat bi si kàttanu yàlla war na mën a bañ a yàgg. Xam nga pourquoi? En fait fi ñu gars yi di xaar moo bari, il faut que ñu samp jaaga tuuti.
Muy fan? Muy fan?
Waaw, jaaga ba pare doo xeex, man loolu laa wax.
Waaw, kon baax na. En tout cas man li ma non, man li ma doon def samay combat, non
Waaw léegi moom daf ma waxoon ne ma non daf ma ñaa, dafa ne woon dafa am benn affaire bu ma wax bu ne attentivement, damay bëgg ñuy wax rek comme ça ñu dégloonte.
non.
Boo gisee tey indi ma rythme boobu noonu parce que salle bi laajul loolu, da ngay xool ñu fi toog par rapport ak ñun ñi fi nekk.
Ok, kon baax na, maa ngi dégg. Waaw,
Léegi mën na dégg rek ñu waxtaanee ko, du dëgg aje quoi ci la.
ci bisimilah.
Léegi nag moom dafa sab waxoon benn affaire, dafa ne combat bi moom dafay waxoon benn affaire, dafa ne si kàttanu yàlla moom dina ma duma, loolu la waxoon. Man dama ko wax ni ko bu neexee yàlla dinaa la duma, loolu laa ko waxoon. Léegi nag pour ñu gën a mën a améliorer suñu communication mooy dama ne bëri bi mën na nekk d'accord, amul problème, mais nañu samp benn minute boo xam ne ku njëkk wax dem jëli rek yàlla nga daanu, loolu laa wax.
Amul problème. Non, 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 fii moom man non, man moom wax dëgg yàlla, amateur léegi dama leen présenté ka mooy Boy Baldé. Yaa may dégg? Man maa fi njëkk a dóor mbër bu daanu daanuwaat. Waaw, daanu ñaari yoon jug daanuwaat, loolu amul problème. Man moom wax dëgg yàlla sama kanam gaa ngi nii, préparé na côté yëpp, pare naa xeex, pare naa côté yëpp. Ci xeex la ma, ci xeex la ma. Xam nga man xam nga am mbooloo, xam nga am mbooloo, xam nga lu tax am mbooloo mooy maanaam man ma ñëwee lu wur ma lu neex ma Samba, wur ma lu neex ma Demba. Man samay supporter ak amateur ñoom laa bëgg ñu bëgg. Il faut ma xeex ak nit ki ba pare doog a bëre ak yow, doog a bëre ak yow. Te nag xeex bi du nekk xeex bu ndaw, day nekk xeex bu méttee méttee ba nga xam ne gars yi bu ñu amateur bu ñu ñibbee seen kër waxtaanee combat bi. Ci laa koy woo comme nag wuy si na ma si la, ah nañ dem ci leneen rek.
Waaw li mu wax man dama xaar dëgg rek, yaakaar naa kon altine ak talaata la bis doxul ci diggante bi.
Kon jeex na.
Dafa ne xeex la may woo, ma ne ko xeex bi ki njëkk jëm comme presque da ngay gis mbëri des fois ñu xeex si kaw rek daw jëli si suuf.
Non, loolu du ci am.
Journaliste yéen xam ngeen loolu, gars yi xam ngeen loolu, xeex si kaw sàcc si suuf.
Non, loolu du ci am.
Dama ne ku njëkk sàcc si suuf yàlla na fàqat nga yooru. Kon xeex bi na sax si kaw, man loolu laay ñaan ngi jëmmi Serigne Touba.
Amiin, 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 amiin.
Ko waxatuma maay duma wala maa lay duma, parce que communication bu yaa dafa bëri, ndax tey maa lay duma yaa may duma, loolu kumpa lay doon ci gaañu.
Ok,
Mais bu arbitre sifflé ba génne loxoom kuy duma balaa 19 heures ñëpp dinañ xam ki duma sa morom. Kon loolu yaakaar naa benn communication bu vague la quoi.
ok, amul problème professeur, amul problème.
Ama micro bi léegi drapeau Fallou Faye la ñuy bëre la pare anamu Fallou Faye na ñëw ak délégation ak promoteur bi président. Yaakaar naa mbëri li ñu waxante dégg ngeen ko. Waaw waaw, non non, tëjaguñu. Prof yow mii, professeur yow mi daa mel seeram tàng na de. Ah professeur Mané Boy Balde cey prof day làmb de nee na ndeysaan.
Mu mel ni kon Fallou Faye wax na la famille Pape Seck. Cey loolu tey de.